Médias, maa ngi doon xaar retour bi fii, dafa yéexoon. Team li xew ci biir internet bi, jaajëfal bu baax rédaction bi ak Cheikh Diop bi leen doon dégtal xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Min ngeen ne il est exactement 13h30 minutes, 30 minutes non stop. Donc li xew ci biir internet bi, Cheikh Diop di ko jaajëfal. Ñu ngi préparé événement bu rëy le 14. Nuyu naa la, la wax ci événement bi.
Ah, xanaa rek ñu toog taaxirlu rek, xam ni ko comme ni ko pièce de théâtre bi, le 14.
Ba le 14.
Cey bu boobaa le 14 octobre. Donc di la fay Ndiaye. Di nuyu aussi suñu téléspectateurs yi nga xamante ne à chaque fois dañuy safoo di seetaan suñu émission bi ci heure bu baax bi.
Dégg ñuy commenté.
Yéen a xam Waaw, yéen a xam nag bu dee da ngeen tiim seen añ wala nekk ci ataaya bi.
GFM xewle le 14.
En tout cas ñu ngi nii pour le deuxième rendez-vous de la semaine. Ñu daal di leen yekkal rek li nga xamante ne moom lañ doon concocté depuis ce matin.
Macha Allah, mais sa bleu bi dafa nice, maa ngi gis ci retour bi fii.
Ah oui.
Macha Allah.
Oh merci, c'est gentil.
Chut, yàlla bu perruque bi naaw.
Dama doon.
Wadd.
Dama la doon jéem a feelu ci bleu clair bi, mais comme jaaree nga fi wax ay waxi perruque moom, bàyyi ma fasaat sama kanam.
Teel sa perruque bi bu baax mi mel ni wax.
Non, bii baax na, bii waddu. Bii sama sœur moo ma ko defaral, jox ma ko faama.
Rafet na de.
Sœur de sang, maa ngi koy nuyuwaale, Banque Atlantique ah waaw.
Noo def ak rentrée bi démb ak inondation ci yenn écoles yi? Xam naa li mu taw ci week-end bi la peut-être.
Li mu taw ci week-end bi la.
Partout ñëpp a koy renvoyé ci, ñu koy partagé ci réseaux sociaux yi.
Effectivement, une rentrée difficile hein, pour certains parents et certains élèves, parce que xam ngeen ne taw bi moom fu mu daal di jaar dafay daal di def ay dégâts, comme ni ngeen ko gisee ci image yi. Élèves yi nga xamante ne waroon nañ xëy dem daal di dugg seen salle de classe, ñëw fekk école bi dans cet état là dafa, voilà, mooy loolu te taw bi la. Donc comme ni ngeen ko gisee ci image yi, gis ngeen ndox bi et tout. Moo tax à chaque fois bu fi amee ay actions citoyennes, ay ñoom ñit ak ñeneen ñi nga xamante ne dañuy dem di désherber école yi wala di ko defar, ñu koy encourager, parce que lii dafay baax. Période rentrée scolaire la ñu nekk, mais taxul taw bi arrêté wul. Donc ñu ñaan parents yi ñu def attention.
ko doon gis ci Région yi, mais yi ci bari ñu dund la fii ci Ndakaaru ah.
Fii ci Ndakaaru, donc nañ def attention léegi.
Démb image yi, internet yu bari ñu ngi ko doon partagé. Jaajëfal leen, jot nañu vidéo yi. Voilà, li xew ci internet bi nag mooy seen journal du web. Donc en temps réel la ñuy jàllale yu ci ëpp yoo xamante ni gis nañ ne dina jariñ, mais surtout informer leen, sensibiliser leen, alerter leen. Duñ ci jóg, moo tax voilà, ñi ngi xalaat bu baax corps professoral bi, ñu ngi xalaat élèves yi.
Élèves yi, parents yi, ñi nga xamante dañuy xëy di yóbbu seen doomi école, war a jaaree foofu dem liggéey ji. Ah, parents yi nga xamante ne aussi ils doivent arriver à l'heure, dëkk banlieue, war a ñëw jàngale si. En tout cas tout le système professoral, tout le système scolaire en fait, ñu ngi leen di ñu on a une pensée pour vous.
Gouvernement bi tamit ñu leen bàyyi la pensée, oui, mais gars yi ñëw taxaw leen.
Ah waaw, il faut que moom loolu kay, cela va sans dire, Ndiaye.
Metti ci, c'est-à-dire boo tuddee internet bi, gars yi bu ñuy wax ci cas yi fii, ñii ñu ngi lancé ay alerte fële ci école yi. Ñenn ñi ñu ngi wax réew mu metti, événement yu bari yi. Moo tax ma gis vidéo Diaw Ketchup bi, gis naa ni ñëpp a ngi koy partagé, mais c'est vrai ah. Yéen nag doon ñu ci xalaat.
Lu tax duñ leen ci xalaat? Ah, yéen da ngeen fàtte ne ñaari loxoy takk tubéy.
Dëgg la, yéen ñu ñaar sax nekk ci kër yi.
Waaw.
Mais Mais góor ñi ëpp li ñuy génnee rek de wala.
da ngeen di def ñuy def. Ah waaye yéen a bëgg góor nag, yéen a bëgg nekk góor. Yée maay góor, maay kilifa, maay chef de famille.
Mais vidéo bu am solo la, ñu seetaan ko ak événement.
Ñu seetaan ko ñëwaat.
Ni muy dajaloo, ni muy enchaîné ci fête yi. Bu ñu jógee ci lii dal ci lii. Te noonu la réew mi demee ah.
Màggal ma jóge ci màggal dem ci gàmmu, jóge ci gàmmu ñëw ci rentrée.
Korité kay ngay commencé di wàcc.
Ah waaw, sans compter ça, c'est sans compter les petits anniversaires des enfants.
Ah waaw, ay affaire détails yi. Parfois ñi koy xool dañ naan sénégalais ñu ci bari ñu nekk bitim réew ah, dañ naan noonu la ñu mën a dundee nii, te pourtant nii la. Sant yàlla rek.
C'est une Boule la, c'est une kii la, cycle la buy tourner nii.
Lii de résumé la rek. Bu leen fàtte mukk ne ak fi ngay dexee ba jaaxle rek ñu ne la gaz bi jeex na.
Waaw.
Non, lu doy waar ah.
Facture Woyofal ba.
Kuru sénégalais.
Woyofal bi nag.
Voilà, moom la ko indil noonu, indil ko facture courant.
Waaw, facture courant, woyofal bi, ndox bi, ah, fourniture yi, rentrée scolaire bi.
Lu métti métti la.
Te xam nga Sénégal ñun dañoo bëgg événement lu ndaw ndaw dañ koy def événement bu rëy, nga daal di gis nag embouteillage yi daal di
Diaw Ketchup moom célèbre influenceur, mais ni mu résumé dundu père de famille la, mën nañu wax famille sénégalaise ci ay événements yuy dajaloo, bu jógee ci lii dal ci li ñi ngi war a jublu ci li ay ñëw 24 décembre rek, 31 décembre rek nag.
Léegi am na ñoo xamante ne am na xeetu sénégalais yu bees yu commencé ne ñoom du ñu fête décembre.
Ah.
Pour wàññi kii quoi, pour wàññi frais yi.
Yàlla yàlla may ñuy am ñuy dépenser rek nii di ko bëggee. Am na ci solo.
Amiin.
Am na léegi benn internet bu ne mairie da nga def du bleu sur du bleu.
Non, par contre, c'est du bleu sur du blanc.
Non, bul di kii yool internet, bàyyi ko noonu rek.
Non, mais internet bu Non, internet Mais internet bu gisee loo xamante ne du loolu tamit dama ko koy wax.
Dafa la yóbbu assemblée. bleu sur du bleu. Non, mais bàyyi ko, dafay commentaire.
Waaw, commentaire.
dafa Def du bleu sur du bleu.
Kon na commentaire.
Bàyyi ko, daf la yóbbu assemblée ci Mame Diarra Fam di ko xalaat, ah, ci ko jaajëfal, di Nuyuwaale bu baax a baax a baax.
Di ko nuyuwaale.
Voilà, loolu la ay langage yi nga xamante ne fi mu ne nii dafa nekk méngoog jamono quoi, mel ni internet ak réseaux sociaux yi. Octobre rose. Xam nañ ni fi mu ne nii tout au long du mois d'octobre dañuy ñëw gën a alerter, informer, mais sensibiliser aussi. Comme ni ko waa LISCA di defee. Fi mu ne nii vidéo yi ñu ngi koy partagé. Képp koo xamante ni gis nga ni war nañu mën a jàppale ñi waa LISCA ci seen xeexum mbirum Cancer du sein wala cancer du col de l'utérus.
Cancer.
En tout cas message yi ci réseaux sociaux yi daal fi mu ne nii lii message yu LISCA bi la ñuy partagé, te du LISCA rek ah, yeneen.
Waaw, du LISCA, il y a plein d'associations, organismes yoo xamante ne nii li leen tax a jóg mooy xeex ou bien aider à ce que cancer bi daal di dem. Donc ñu leen di jàppale, di leen di wax ne que ne ñun ñëpp ñu ngi seen gannaaw.
Ñu envoyé comme ni muy demee ci internet, Kopar Express, gars yi dañuy envoyé seen xaalis jàppale ñii xeex cancer du sein, waa LISCA.
Di leen envoyé plein de Waaw, il faut y penser parce que cancer du sein en fait, muy cancer du sein wala du col de l'utérus, mën na dal ku nekk. Donc dee leen dem aussi di def di dépister wu. Bu leen toog rek xaar ba am lu leen di metti, jékki-jékki leen ngeen daal di dem ngeen saytu seen yaram. Dafa baax aussi parce que mieux vaut prévenir que guérir.
Am na solo. Jaajëfal jili CSB, rond point cité kër góor gi, téléphone yeeg temps yi moom suñu yaram dafa tàng, dañuy may rek.
Waaw, temps yi moom.
Tey ji rek mairie am na ko mu may sax.
Wallaay.
Ci rentrée scolaire Mooy Bakary démb ki doon ki doon commentaire noonu.
Bakary. Bakary démb, Ñëw na, bi mu ñëwee nag mu daal di récupérer li nga xamante ne moo di saagam. Saag bi nag dafa am ay gadgets yoo xamante ne jili CSB moom moo ko joxe. Nekk si biir. Voilà, mi ngi nii. Mu téye ko moom, ku ko gis sax xam ne écolier la, ndeysaan. Te nu mu téyee saag bi.
C'est bien.
Waaw, donc voilà, il était venu ce matin.
Bërki démb mu demoon ci jili tamit.
Effectivement.
Jëli téléphone portable. Lii am na solo, gis nga gars yi, ah, TFM dafa neex ah.
Ah.
Ngeen di seetaan di commentaire, ñu leen di may cadeau.
Ñu tànn leen, may leen téléphone wala ay gadget ak saak.
Macha Allah.
Waaw.
Jaajëfal bu baax jili CSB aussi ni mu nekkee sponsor officiel, ma nga nekk rond point cité kër góor gi. Am na yeneen di boutique diggante Colobane, Gueule Tapée ak Samsung yi, Galaxy Z Fold 4 bii foofu la, foofu rek nga ko mën a amee, ak bii di Galaxy Z Flip 4.
Et le tout dafa ànd ak garantie parce que di jënd loo xamante ne amul garantie wóorul.
Non.
Mais boo leen amee loo xamante ne nii garantie la, dafa daal di
xew ci jamono la. Macha Allah, loolu am na solo. Léegi Bakary moom ñëw nañu jox ko ci kii image cachée bi ñu fi wane nii, ku ko trouvé yi tamit dinañ la may ci.
Mais bu démb bi metti na de, Njaay.
Ah, mooy bàyyi gars yi.
Bi ñuy wàcc dem, benn nit moo daal di woon trouvé benn.
Ci ay 200 xaw ma 300 et quelques.
Waaw, ci ay 200 et quelques commentaires, benn nit rek moo daal di trouvé. Donc ce qui fait que aujourd'hui dañ koy daal di bàyyiwaat.
Kon affaire yi compliqué na.
Démb joxoon nañ leen ay indices, tey aussi dañ leen di joxaat ay indices. Nee nañ leen du Sénégal, génn nañ Sénégal, ñu ngi Afrique. Waaw, comme sama yaram dafa tàng, faaw ma jox leen quelques petits indices.
Wan ñu image cachée bi.
Waaw.
Ñu xool, voilà, mi ngi nii. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Balaa émission bi jeex ñu joxe résultat bi. Wanaat leen beneen. Yaram dafa tàng, dañu mën a maye cadeau yi gaaw, évacuer ko mu gaaw.
Mais Ndiaye, bii dañ ne woon ku ko trouvé téléphone ngay am parce que dafa Dafa difficile.
Pourquoi pas? Pourquoi pas? Mën nañu xool.
Loolu la ñu waxoon démb.
Mën nañu xool ah. Mais continuer leen commentaire fii ak vers la fin la, balaa ñoo tëj ñu wax leen, jox leen bonne réponse bi, xool ñi joxe commentaire bi ñu jàpp ni mooy commentaire bu baax bi mu nekk bonne réponse bi.
Dafa ne yow da nga compliqué fii nii, yaa ngi xool ci commentaire.
Instant waaw, damay xool ci commentaire ndax am na ñoo xamante ñu commencé trouver ou pas, mais bon.
Continuer leen, may leen.
Continuer leen seet rek, continuer leen seet rek.
bàyyi leen Ngeen xool ñan ñoo nekk ci commentaire. Mais dafa am benn vidéo bi def buzz nag ci TikTok bi tey.
Xam nga démb indi woon nga benn vidéo perruque bi.
Non, fi may waxee nii rek. la ma kenn ne ma Fexe leen ba ngeen ñu ubbee nii ñu reetaan.
Tey ban nga indiwaat? Ayca. jox ñu ko Waa Gana Messere kay yii boobu kay.
Gana Messere bi yëngu ko mooy bi muy wax ci. Acca ñu seetaan bi waat.
Yi ñuy taf ci bureau yi wërta am ak xasida yi gendarme yi jàng ak policiers yi, ma ne leen buñ bàyyee jàng xasida, kenn bëggatul ñu jàngal leen ko. Ku ci deeti bu la kenn jàngal xasida, nañ la teg ca camp ba wala ca palais ba, jàngal la pesitu fokara frappé les plafonds la liyo rousse à roussi le dompteur de la brousse din bon c'était lassé dissipar les ténèbres. Loolu ñu koy jàngal la, loolu bañ laa jàngal xasida.
Ah, mi ngi nii de.
Ah, dissiper les ténèbres rek, kon ñu wey la loolu.
Ñëpp a koy partagé reetaan nii la de. Gars yi dagg nañ ko gaaw dugal ci TikTok bi. Actuellement elle est devenue virale, mooy vidéo bi.
Mi ngi ci statut yi aussi.
Xam naa dinañ ci ñëwaat balaa ñoo jeexal. Nii la nag dañuy boole utile ak agréable. Donc yi nga xam ne day reetaan loo gars yi, surtout heure yi nga xamante ni voilà, ñi ngi añ ba pare relax, jot information yi day bari, mais dañ koy boole di ko defal, di leen ko defal.
Dinañ ko daggateel nànk-nànk.
Voilà.
Waaw.
Leen gën a détaillé.
Xam nga entrée le plat de résistance ak dessert, donc nànk-nànk lañ leen koy defalee. Su ko defee ngeen mën ko savourer comme il faut.
Beneen vidéo bu information boo xamante ni jeunes yi bari war nañ ci jël exemple. Un bel exemple d'ailleurs mooy ki ma gis ci Tivaouane bi ñu ne diplômé universitaire ba pare nekk vendeur de coco.
Waaw, kooku nag mi ngi tudd Idrissa Fofana, ñu koy woowee Fof Ipupa. Donc moom nag dafa nekk influenceur ci réseaux sociaux yi. Mais daal dina jouer sax ci benn série fii de la place. Donc moom nag mu daal di nekk aussi à ses heures perdues vendeur de coco, mais dafa am diplôme universitaire am malgré ça. Mais comme on dit, moom nee na y a pas de sot métier. Donc lii aussi dafay daal di pousse ñi nga xamante ne ñoo ñooy suñu naataangoo yi ak jeunes yi, que ne c'est pas parce que am nga sa diplôme en poche rek que forcément da ngay liggéey ci bureau wala ci loolu ngay tekki. Wërsëg
Un bel exemple ñu ngi ko jëlee ci suñu confrère yu Seneweb. Et puis vidéo boo xam ne est devenue virale, ñu gis ni war nañ ko mën a partager ci li xew ci biir internet bi, ñu dégtal leen ko waxtaan bi mu seq ak suñu confrère yu Seneweb.
Maa ngi tudd Idrissa Fofana, dëkk Wakam, voilà, jaaykat koko la. Waaw, parcours bi comme tout jeune, comme tout enfant, dem nañ école, suñu parents dugal ñu école, ñu jàng et j'étais très brillant sax, macha Allah. Ñu jàng ba am suñu diplôme, am bac, dem université, def formation ba master. Bon, après, comme ni nga ko xamee, Sénégal fii, bon, milieu emploi demeewul noonu. Donc bi ñu utee liggéey ba sonn amuñu, ñu dellu ci, parce que jaay koko bi ñun liggéey famille la. Waaw, suñu papa moo ko doon def, suñu mag di ko def, mais pourquoi pas ñu ñëw nekk ci loolu, xam nga, daan suñu doole. Voilà, bi ñu jàngee ba pare ut liggéey amuñu, ñu ñëw liggéey suñu papa. Waaw, tar bi métier bi ba tey, alhamdulilah, ñoo yor rêve bi. Waaw. Ma xamoon ne lii laay def, du ma jàng yenn jàng yi sori kon am voilà. Waaw, parce que dafa ma xaw a tardé en fait, parce que lii laajul diplôme en fait. Boo amee bac rek mun nga ñëw lancé wu def say business, comprendre nga. Mais regret ama regret, parce que jàng aussi, jàng am na njëriñ, parce que fii ni nga gis ni nii ma rek ma am diplôme fii.
Un bel exemple. Donc nekk na koo xamante ni voilà.
Lii mooy boo xamul fa nga jëm, dellu fa nga jóge woon, ndax nee na jàng na et tout, mais jaayum koko bi c'est de famille, ci papam moo ko commencé. Donc dem na làmbaatu, gisul, mu dellu ci li nga xamante ne moom la papam xam, mu jàppale papam.
Ci Lu wax na ko ci biir interview bi que ni mi ngi ciy gagné vie bu baax a baax.
Bu baax kay, bu baax. Yow sa genre yi nga xamante ne da ngay dem dawal keroog maa la seen corniche nga gaare noonu di jënd koko.
Naan gaare taxi.
Gaar taxi nag, yéen ñoo leen gisoon oto njaay bi, ah, naa ko photo dugal ko fii.
Gaare taxi bi naa nga gaare. Mais macha Allah, foofu mii vraiment chapeau quoi. C'est que à chaque fois ci internet bi dañuy wane ay jeunes yi nga xamante ni voilà, ñu ngi koy ñafe ah. Ci réseaux sociaux yi. Toujours ñun xam nga ni dañuy wane côté bu positif bi. Sénégal, image bi nga xamante ni ndaw ñu bari war na ci gën a mën a jàng. Sunu parents yi aussi, ndaxte ñoom dañuy seetaan li ci gën a conseiller seen doom yi. Image yi yu am solo la te dañuy bëgg di ko fésal. Voilà, lii moom en tout cas chapeau quoi.
Chapeau.
Moom foofu ci Voilà, waa Mati di tamit li leen dal lan la?
Un bel exemple à suivre.
Gis naa ni ñoom bad buzz la wala noonu la ñu ko tuddee.
Bon, yenn spécialistes yi ci réseaux sociaux yi nee nañ bad buzz la, parce.
Parce que dafa am, xam nga, Sonko dafa daal di woon am benn photo boo xamante ne daf ko def, mu daal di sol une de leurs montres. Léegi depuis boobu nag, ñi nga xamante ne ñoom ñooy pro Sonko yi, ku ci nekk naan léegi jot na ñoom tamit ñu daal di am.
Pro moo soloon.
Voilà, moo soloon montre bi, mu photo wu def nii.
Donc Matidi marque montre la.
Voilà, Matidi marque montre la, daal di jël Matidi daal di jël photo bi, xam nga, bon, c'est une figure emblématique, daal di ko posté et tout. Donc léegi ñi nga xamante ne ñoo faral pro yëpp daal di ñëw ne ñoom tamit jot na ñu jënd li nga xamante ne moom moo di Matidi. À la suite de ça nag, Matidi dafa daal di génnee benn communiqué comme ni ñu koy liiree nii. Communiqué bi nag moom moo daal di def tollé parce que daf ko def, après mu dindi ko. Am ñu naan lu tax mu dindi communiqué bi, am ñu naan voilà, lu tax mu def communiqué bi, waru woon def communiqué bi, dafa waroon surfer ci buzz boobu. Donc voilà, les avis divergent.
Peut-être ñoom tamit dañoo am pression, le fait que ñu bon, oui, politique, ah, man maa xalaatee noonu.
Bon, en tout cas, nous on a essayé de joindre le CM parce que ñun tamit du ñu wax sans pour autant ñu dem à la source. On a essayé de joindre le CM. Moom ci boppam nag wax nañu, parce qu'on a voulu que ñoom ñu wax ak ñun, mais nee na que ne ñoom instant bi il ne souhaite pas se prononcer. Nee nañ daal la marque se réserve le droit de communiquer librement au sujet des clients fidèles qui abordent ses créations au quotidien. Nee na partie texte boobu la nit ñi comprendre, loolu rek la wax. Donc mais nee nañ le plus important à retenir mooy li ma lire noonu. Voilà, ci communiqué bi.
Mais xam naa ne leen jàng nañ ko ci communication. Bul mer mukk ba def communication. De communiquer, def ab communiqué, parfois mer gi day feeñ quoi.
Bon, est-ce que mer la aussi peut-être, je sais pas.
Bon, ku nekk ak sa commentaire rek, mais démb ak tey daal, en tout cas ñoom ñoo def buzz quoi.
ça dépend Entendement, waaw.
Ñoom waa Matidi.
En tout cas réseaux sociaux yi.
Boo xamante ni comme ni ko mairie waxee, Ousmane Sonko ko fi soloon, def nii photo wu mu nekk def buzz, ñi ànd ak waa Pastef yëpp ne dañu bëgg ci montre yi. Gannaaw ba ñoom waa marque bi ci boppam génn def ab communiqué fësal ni ñoom nekkuluñ fi mbirum politique, ñoom daal seen business dox moo leen tax a jóg, ñëpp lañ fi nekkal, du mbirum nga gëm lii ak laa, mais ñoom daal ku ñëw joxe sa xaalis ñu jënd. Loolu nag jur ab polémique ci réseaux sociaux yi. Dama koy tekkil maire yi. Xam naa ne am naa li nga waxee léegi maire yi dañ naan la waa kii li muy wax nii.
Ah waaw, maire yi ñu ngi dégg sama wax nag.
Xale yi jamono yi, non yow, xale yi dinañ la comprendre, xale yi dinañ la comprendre communication, mais dama koy jéem a kiiwal maire yi quoi. Non, en fait dafa am benn maire mu naan balaa man dee ngeen ni da ngay teg maire yi gën a xam li ngay wax.
Ah, ñoo ko gën a xam kay, ñoom kay, parce que si dëkk bi lañ dëkk.
Ndax seen téléphone la yor ñoom tamit di def nii. Mais nag di ngeen ñu expliquer mu gën a leer. Mais en tout cas daal temps yi, bon, ñi ne buzz la, ñi ne bad buzz la, comme ni doon président barki démb rek.
Ci mbirum promenade Waaw.
doxantu bi. Ñi ne buzz.
Bon, il y aura toujours des avis tranchés, des avis divergents, maanaam ñoo xamante ne ils sont pour, ñoo xamante ne ils sont contre, am ñoo xamante ne ñu ngi laajte lu tax ñu dindi communiqué bi. Mais en tout cas ñoom seen wàllu bopp nee nañ ils souhaitent pas communiquer plus sur ça. En tout cas daal li ñu war a jàpp, le plus important ci communiqué bi mooy phrase bi ma wax, maanaam ñoom marque bi dañu réserver wu le droit de communiquer librement au sujet des clients fidèles, fidèles, c'est important, qui abordent ces créations au quotidien. Voilà, photo baa ngi nii.
Ousmane Sonko photo.
Waaw, photo bi moo indi affaire bi. Donc voilà, ku ci nekk nag yéey na sa yàb bi, waruñu ko woon def, war nañ ko def.
Cay internet.
Il fallait surfer sur le buzz, mi ngi noonu.
Voilà, nii la Nii la yëf yi demee. Expliqué nañ leen ko, je pense ñoom ñooy def buzz de li xew ci internet bi de mënoo ci wax sans wax ci Matidi ak coow li nga xam ne moo ko topp diggante démb ak tey. Internet nag yëf yi dafa gaaw. Taf taf la affaire yi def, ñëpp di partager, ku ne joxe sa xalaat, ñëpp nekk expert. Genre mairie yi day toog këram ci ay nekk ci ay njabootam, yor téléphone am, dugal benn affaire naan leen salut, man de maa ngi ci lii, kan mooy seete lii? Mais nit ñi seen jàmm.
Waaw, mais duma seet ah.
Waxuma la seet sax, mais parfois ca xalaat ci situation réew mi.
Waaw, yenn saa yi nag da ciy baax, yenn saa yi da ciy baax nga joxe sa situation.
Parfois mu def Live commentaire naan waaw, tali bi mi ngi nii dafa am embouteillage.
Keroog ca taw ba.
Dégg nga.
Dégg ma taw ba. Ah, waaye nag gis nga taw ba et jour boobu sauvé naa ñu bëri ba Chérif mi ci rédaction bi woo na ma ne ma jëlal ma foofu ay image waaye pour sama rédaction bi, xam nga noonu lay waxee.
Léegi wan ñu image du jour bi, dama lay wan image du jour bi. Xanaa gis nga ko ci réseaux sociaux yi démb.
Waaw. Waaw, gis naa ko démb ak tey daal di jàll policier bi ak Boy bi, waaw.
Mooy policier bi teg tànk. Voilà, am na ku ne xam na gars yi dañuy commentaire bu ñu gisee image bi, c'est joli, ah, dafa rafet. Et puis bariwul lu ñu koy gis. Xam nga policiers yi ñoom fi mu ne nii, dawalkatu moto yi moom, bu ñu séenee policiers yi, bu ñu amul ay papier moom nii rek.
Dañuy daw.
Wut pexe. Mais image bi moo tax ñëpp gis naa man leen benn sama benn rek moto la yor. Te jamais mu yor papier. Moo tax ñu gisee naan non, image bi nice na. Jékki-jékki am na ko commentaire naan est-ce que tegu ko tànk ni pour jàpp ko ba pare jiital ko.
Mais est-ce que tu sais que man ba ma gisee image bi loolu laa xalaat, parce que booy bi solul casque.
Man loolu laa xalaat de, dama ne est-ce que xam nga policier bi tëddoon ci capot bi, est-ce que bañul loolu mu teg Waaw, teg tànkam ne ko yow doo dem.
Kii da koo jàpp jiital ko. Rek kii ne ma ni yow tamit positifal, est-ce que doo xalaatoo ne kii da koo teg tànk nii rek dafa paan mu jàpp.
Li paa bi démb waxoon nay rafet. Gën a rafet.
Wax nga dëgg, nañ rafet.
Waaw, nañ rafetal.
Kon donc jàpp ko.
Waaw.
Donc voilà, da ko.
Nañ jàpp ne jàpp ko, da ko doon jàppale.
Voilà, di dédicacer policiers yëpp ah, surtout waa police centrale.
Ak Point E.
Commissaire Dramé ak ñun dañoo bari ay xarit policiers ah yoo xamante ni surtout dañuy suivre émission bi. Ñu ci bari dañ ciy commentaire, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ni ñuy suivre émission bi, di bàyyi xel li xew ci internet bi wala émission programme bu groupe Futurs Médias. Beneen image bi nag, am na beneen image boo xamante ni gis naa ko, borom kër.
Non, man ñooñu, man damaa bëgg a convoquer chef de chantier bi, maçon bi ak kii tabax.
Mais lu ne ngay gis ah.
Mu wax ma lii lu mu doon, c'est quoi le projet? Waaw, man lii bëgg naa xam c'est quoi le projet.
Te lii koñ la ah.
Mais loolu laa bëgg a xam instant, moo tax ma ne il faut ñu convoquer maçon bi.
Du déggal kii nee na montage la. Du montage, c'est vrai, fii la xewee.
Foo ñu convoquer chef de chantier bi, maçon bi ak borom kër gi ki def plan kër gi. Ñu xool lii lu mu doon.
DSCOS ñu ne mën am nañ ci rapport, nañ ci ñëwaat suba wax leen fan la exactement, te ñu ci ko partagé bari na, internet yu bari di ci commentaire ci internet, lu ne ngay gis.
Billaay.
Ak mairie nag moom mi ngi noonu. Léegi nañ leeral ci mbirum soxna.
Waaw, bëggoon naa ñu wax ni soxna Ndaat Siis mi nga xamante ne moom moo remporté premier prix récital Coran Dubaï.
Dubaï bi, macha Allah, félicité nañ ko fi démb.
Waaw, félicité nañ ko démb, mais démb ci guddi wala ci ngoon noonu dafa am benn vidéo boo xamante ne mi ngi tourné, ñu ne vidéo boobu moom soxna dafa daal di egsi, moom la ñu doon félicité, alors que vidéo bi c'est une c'est fake la.
vidéo 2020.
Waaw, bii 2020 la, Louga la woon, te kii keneen la. Waaw, moom soxna egseegul. Je Tey jii la war a egsi.
Tey jii la war a egsi. Waxtaan nañu ñi ko jege Waxtaan nañu ñi ko jege.
ñu war ko teeru aéroport.
Def nañu ab audio expliqué ñu que ni vidéo bi lu yàgg la, ci keneen la woon.
2020.
Bokkul ak soxna mi nga xam ne ñu ngi koy xaar ca Touba. Fas yéene naa yegg si tey ci bëccëg gi, tey ci ngoon fanaan Ndakaaru gën suba mu fas yéene dem fële ca Touba. Donc baax na yi tamit yi ñuy partagé ci réseaux sociaux yi. Ñu xam ko bu baax, ñu dégtal leen vidéo bi ak explication yu ñenn ñi nga xamante ni jege nañu kii di.
Lii Khady Dramé laan ba mu demee Dubaï, yaakaar naa yàgg na lool sax. Gars yi information yi ñu véhiculé wérut de. Ndate Cissé tey jii lay ñëw, ñoo ngi ni di waaj dem aéroport, incha Allah tey jii lay ñëw, 17h45 la ñu wàcc aéroport Touba. Alxames lañ koy teertu Touba, alxames lañ koy fas yéene.
Voilà, mi ngi noonu. Kon donc vidéo boobu ngeen gis du soxna. Keneen la woon, ci 2020 la woon.
2020.
Donc soxna ñu ngi koy xaar, ñëwagul, ñu ngi koy xaar tey jii ci ngoon, comme ni ko kilifa googu waxee ci ay explication. Internet bi nag dafa bari ay vidéo yu jàll.
Kooku alxamis Alxamis la wax de. Alxamis mooy que tey la talaata de.
Waaw, alxamis c'est jeudi.
Waa kay.
Jeudi incha Allah. Donc jeudi lañ koy Lañ koy xaar.
sama yaay elle va être fière de moi.
Donc voilà, alxames la wax, donc jeudi la.
Alxamis la wax, jeudi lañ koy xaar, voilà.
Am na solo. Loolu dafa am solo ah.
Waaw, dafa am solo.
Vidéo yi day bari yi ñuy jàllale, ku ne naan diw la, gars yi profité rek di surfer ci.
Daal di waaw, di surfer ci affaire boobu. Mais am na aussi beneen doomu Sénégal Ndiaye boo xamante ne nii dafa daal di moom tamit distingué wu, mu di Mané Seck. Moom lauréate la, moom nag candidate la bu nga xamante ne moo doon représenté Sénégal fële ca li nga xamante ne fi nga xamante ne moom moo di Montréal. Donc moom moo remporté premier prix du jury de la finale internationale MT 180 bi nga xamante ne Montréal la daal di am. Mu nekk aussi beneen ndam boo xamante ne doomu Sénégal moom moo ko daal di remporté. Ñuy wax ne que rek ci compétition boobu amoon na ay pays comme Togo, Gabon, Congo, Belgique et cetera, mais doomu Sénégal boobu di Mané Seck moom moo daal di remporté premier prix bi.
Am na solo, Mané Seck. Xam naa ne Abdoulaye Cissé kontaan na. Tey ci suba rek ci moom la doon def jàngat ci Info Matin bi, wax ñu ne yii la ñu war di gën di fësal ci réseaux sociaux yi.
Effectivement.
Ah, sénégalais yu am ndam ci bitim réew, et puis gouvernement beeg autorités yi teel leen a jàppale, ñu mën a wane seen xam-xam fii ci réew mi. Ndaxte baax na, bari na ci ay sénégalais yi nga xamante dañ leen di primé à l'extérieur, waaye.
Dafay baax ñu leen di wane, di leen gën a fësal.
D'habitude dañ leen di téye foofu sax.
Waaw, mais te loolu fuite des cerveaux la.
Loolu
fuite des cerveaux la. Démb rek ñu ngi doon wax ci jeunes yi nga xamante ne dañoo créé woon application bi nga xamante ne da lay permettre nga passer de ce compte Wave à compte Orange. Donc loolu tamit, voilà, c'est la manière positive, pensée positive technologique wala digitale.
Am na solo.
Ba pare xoolal concours bi, palmarès bi 100% féminin la.
Oh.
100% féminin.
Loolu bëgg ci 100% féminin.
Waaw, que des femmes.
Oui, moo tax femmes yaa ngi apprécier li bleu li nga sol.
Merci, vous êtes gentil. Damay rus waaye boo ma defee compliment damay rus, arrêté nañ continuer.
Xaar ma def la vidéo, jox la beneen vidéo nga reetaat.
Waaw, indil.
Acca, war ñu lii. Ñi ngi yàqal ku ci nelawam yi nga xam ne sori woon na lool, mais nekk ci oto di nelaw tamit jékki-jékki ñi nga àndal
Est-ce que man genre yi laay def, man damay bëgg di filmer ñiy nelaw ak ñiy xandoor, man yii moo ma neex.
Dégg nga.
Waaw, man yii moom.
Waaw, baax na.
Sama entourage xam nañ lii si man. Waaw. Nee nañ loxo bi dafa gaaw ci filmer, teg ma filmer denc nag.
Nii laa la doon def reetaan loolu tuuti quoi, ndax di nga amee mbégte ci jigéen ñi nga xam ñu ngi leen di teral.
Merci, c'est gentil.
Waaw, loolu am na ci solo.
Tey baax nga.
Mais gis naa alerte yu am solo léegi, benn internet mi ñu ko doon wax. Fan yi presse bi génnoon na que ne am na yenn tiktokeur d'ailleurs yoo xamante ni ñi ngi ci loxo yoon. Wax lu dul noonu, wala di sosal nit ñi, wala di ñàkk warmal yenn kilifa yi ci réseaux sociaux yi. Ñenn ñi ñoom léegi dañoo jël jëglanteeg ak porté ji plainte.
Waaw, léegi xam nga loolu c'est la loi. Avant il y avait un vide juridique par rapport ak ça, parce que mbir mi organisé wuñ ko woon, mais depuis boobu ñu ngi leen di def ay alerte, di leen wax ne mbir mi léegi dañ ko organisé. Amatoo droit même bu dee sa compte nga nekk wala si réseaux sociaux di saaga wala dara, parce que nit kooku bu porté plainte dañ lay tëj. Voilà, donc looloo daal di xew. Xam nga TikTok bi, ku ci nekk am nga compte di si def lu la neex. Am na ñoo xamante ne ñu ngi doon saaga, ñooñu daal di porter plainte.
Saaga ay kilifa, Ay doomu jàmbur.
Saaga ay kilifa, ñu daal di porter plainte. Et actuellement ñoom dañ leen daal di tëj. Ñooñu ndaw ndaw yooyu. Waaye am na tamit beneen compte boo xamante ne indi woon nañ ko fi. Kooku boobu ba léegi mi ngi continuer di annoncer décès ay nit ñu siiw.
Mais ñu ñu lijjantil compte bi, il faut ñu lijjanti compte bi, kan ne kan moo nekk ci ginnaaw.
Waaw. Ah, dernier en date nag, ki nga xamante ne moom moo di kaaw acteur série Appartement 221, ñu je pense que nit ñi xaw nañ ko xam tuuti. Donc moom la ñu annoncé woon décès am ci compte bi, ba famille yu kaaw ci boppam moom foofu lañ ko yëgee, mu daal di indi problème bu rëy au sein de sa famille. Donc mu nekk voilà beneen coow boo xamante ne nii compte boobu daal dina ko jur.
Mais
ci affaire fake news.
Recherche like ak buzz moo tax ñuy def lii.
Ah,
nekk ci seen ginnaaw compte yi di annoncé diw ne diw dee na, diw génn na àddina, RIP.
C'est une question à se poser quand même, parce que doo mën a comprendre motivation nit ki.
Moom la ñuy nekk.
Voilà, doo mën a Voilà, article bi ma doon wax bi noonu.
article.
Donc article 80, nit ñi moom bu lee boo léegi na ngeen ko xam, article 80. Waaw, mi ngi noonu.
Gis nga genre Libération ñëw na ci semaine dernière. Ñu ci bari di ci wax ci gars yi léegi méthode bi ñu jël di wax, waaye ñun ñu ngi fi alerter leen, sensibiliser leen yéen internautes yi. Ni ñuy jëfandikoo xarala yu yees yi, mën nga ci nekk am valeur, respecter nit ñi, teewul di nga am say like.
Effectivement.
Waaye lu doy waar nekk ci réseau yi wax lu ñaaw. Au delà de ça, kilifa yi sax ñu ngi ko doon wax gàmmu gi barki démb, thème bi ci loolu la woon. Donc léegi nag dafa mujj jaaxal ñu baree bare, yëf yi di dem ci beneen ampleur. Waaye toujours ñuy gën di yar ndaw ñi ak ni ñuy jëfandikoo réseaux sociaux yi. Am na ku ne gouvernement yi léegi dañu war a gën a mën a vigilant ci yëf yi, ndaxte lu tax mooy ndaw ñi sax dañu leen commencé crèche ñuy utiliser téléphone
Oui, léegi moom boo gisee xale yi
teel ko inculquer ndaw ñi, ndaxte ñoom ñoo nar a nekk ëllëg.
Non, dafa war a bokk léegi ci système éducatif bi, c'est-à-dire dès l'enfance ñu commencé leen tàmmal, parce que y a des enfants qui codent. Yow imaginer xale boobu di coder, yow romb na la des années, des années lumière. Donc arrivé à un certain âge, yow li nga doon mën moom fekk dépassé na niveau boobu. Ñu bàyyi loolu xel, daal di tourner aussi xale yooyu de manière positive à ce que ñu mën a créer application wala créer ay jumtukaay yoo xamante dinañu mën a aider nous dans notre vie quotidienne.
Am na solo. Wanaat leen image cachée bi, ndaxte dafa mel ni gars yi daal ñu li ñuy waxtaanee yëpp am na solo, mais image yi ku ci nekk di tenter sa chance daal di xool.
Tenter seen chance.
Mais gis naa ku nekk di wax ay man dirigeant yi, dirigeant yi sax ñu ngi ma doon fàttali ne ñi ngi fi. C'est-à-dire réponse yi moo tax fi mu ne nii nga xam ni.
Yaa ngi fàttaliku ne ñoom ñi ngi fi.
Non, xool leen image bi bu baax, ngeen wax ñu kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Ngeen di gis à ma droite, ñu wax leen kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Voilà, ku ci nekk di commentaire ci ñun li ñuy waxtaan yépp nag, leen tegal élément ngeen di reetaan ci jàngale yu bëree bare. Ñu leen di informer, yéen a ngi doon continuer di commentaire.
Ñun ñi ngi gis commentaire yi Facebook live, YouTube live, YouTube bi mairie mi ngi woon Facebook, man maa ngi woon YouTube.
Waaw, man maa ngi Facebook man ci Facebook bi laa
Jaajëfal bu baax équipe digitale bi ak ñoom Adja, ñoom Magui, groupe Futurs Médias.
Te ñu ngi aussi en live sur TikTok.
Yeah, ñun dañu connecté, dañu in.
Waaw.
Moo tax ñu naan ñu ndax da ngeen am compte, amuñu compte, directement ci compte.
Ah yow tamit, li xew ci biir internet la ñu wax.
Yeah, xam nga ni groupe Futurs Médias actuellement ñi ngi ci ña nga Kaolack ci gàmmuwaat ba. Waaw, dajeek kilifa yi comme ni ñu koy defee, dem ci kër diine yi. Saa su événement di gën di jub si week-end bi ñu jëm la ñuy gàmmuwaat fële ci Kaolack, ñu dem yóbbu suñu mbégte ci événement bu ni mel. Donc loolu jaajëfal délégation bi ci yoon bi, gis naa seen snap yeeg vidéo yi ci réseaux sociaux yi. Xam naa dañuy bàyyi ba suba ñu ñëwaat ci.
Waaw, bu subaa ñu daal di leen indil image yooyu.
Ay xale jamono yoo fi ne.
Ah waaw, noonu la.
Léegi Continuer leen commentaire rek, ñu jékki-jékki rek mairie choisir kenn yii moom ñu jox leen bonne réponse bi.
waaw.
Mais France de lu grave tamit laa gis, xam ne réseaux sociaux yi amul frontière.
Pénurie essence bi ngay wax.
Pénurie essence, auto police yi sax di pousse ndax grève ba fa xew.
Ah.
Mais yéeme na, image yu grave la ñu gis ci réseaux sociaux yi.
Waaw, gis ngeen ko nii. Donc nee nañ pénurie bi, waaw, ça devient de plus en plus importante. Gis ngeen li ñu leen doon wax léegi, voiture de police bi mi ngi daal di noonu di pousse.
Waaw, dafa panne essence.
Dafa panne essence. Lii lu metti la.
Essence amatul ci dëkk ba.
Ah, amatul de.
Compliqué la dem ba pour auto police yi ci boppam.
Di pousse.
Ndax manqué essence.
Ah.
Xam na lii bu ñu ko doon gis ci yeneen dëkk yi Afrique yi, dañ naan waaw, mu nekk événement bu rëy. France la xewee.
Lii France la xewee. Lii ñun tamit dañ ko jël def ko événement bu rëy, parce que même ñoom ci seen différents talk show yi, moo xam ñoom TPMP ak yeneen ak yeneen, dañ ci daal di def benn débat boo xamante ne ay kilifa la ñu invité. Ñu koy wax parce que ñoom ci wàllu boppam dañuy def ay vidéo amateur di ngeen di gis ay rang yu gudd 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 pour, waaw, li nga xamante ne moom moo di am essence.
Ñi jotoon am bu ñu demee ba ci topp rang bi ba dem ba ci bi ñu ne essence jeex na, ñu mujj dem xeex seen biir.
Exactement.
Ay situation, ay vidéo yu extraordinaire la ñuy gis. Internet yaa ngi laajte vidéo auto police yi pousse. Du Afrique, France la.
Acca fii France léegi ko gis xam ne France la nag.
Acca, tegal tegal. Voilà, nee nañ fii ak 48 heures nee nañ situation bi dina décanté wu. Loolu la ñu jot comme ci yenn ci xibaar yi. Donc en tout cas pénurie d'essence bi ci yenn villes yi foofu ca France compliqué na, situation bu compliqué la. Moo tax vidéo yi nekk vidéo yu viral ci réseaux sociaux yi. Leneen li ñu jeexale ak
Meta.
Meta. Mi moom nga xamante ni mën nañu wax maison mère Facebook ak Instagram. Actuellement nii coow lu bare leen topp ci mbirum crise bi xew ci diggante Russie ak Ukraine. Gis naa ni Russie ñoom dañ ne lii di
Ñoom dañu déclaré que ne kii di entreprise bi di Meta, ñoom extrémiste la et dañ ko jugé comme terroriste yoo xamante ne ni mën nañu ouvrir possibilité yu porter ko plainte wala poursuite judiciaire, parce que ñoom dañu jàpp ne que ne xam ngeen Meta moom, boo leen gisee Meta moom mooy Facebook, Instagram. Donc nee nañ diffuseur de nouvelles la, mën nañ fa nekk ay fake news ak yooyu yëpp. Donc ñoom Russie ñoom la loolu la ñu daal di def, daal di désigner officiellement le géant américain Meta, maison mère, comme organisation terroriste et extrémiste. Donc loolu la ñu def.
Am na solo. Donc loolu ci Meta la. Sànq mairie ñu ngi doon wax ci rectifier information wu soxna si.
Waaw.
Mooy soxna Ciss.
Soxna Ciss, waaw, Ndaté Ciss.
Voilà, arrivé 17h45 tey la effectivement.
Ah, tey la.
AIBD 17h45. En fait dañu bëgg nit ñi dem teeru ko.
ñëw ñëw
Voilà, lu am solo la. Léegi jeudi bi nga doon wax sànq nag, bi muy dem Touba, bi mu war a dem Touba.
Ah, jeudi la war a egg Touba.
Elle vient aujourd'hui.
Talaata tey.
Passe la nuit.
Passe la nuit.
Mercredi.
Mercredi.
Jeudi mu doog a dem Touba. Léegi leer na.
Kon baax na.
Leer na léegi na ñëpp dem aéroport 17h45 teeru ji kii di Soxna Ciss mi nga xamante ni dafa yëkkati drapeau Sénégal. Mi ngi mel ni équipe nationale bu football woon jël Coupe d'Afrique fële ca Dubaï. Mu nekk loo xamante ni ndam la, Sénégal amati ndam. Waaw, yu ni mel saa su ne dañ koy gën di fésal. Bu njëkk ba dañ naan information yi daal woon jàll. Waaw, ci ñiy jàll ci mbirum tubaab rek lañ daan wax. Mais léegi ak réseaux sociaux yeeg internet, gis nañ ni léegi ñëpp a ngi koy relayer. D'ailleurs image am bi ñëpp a ngi ko partagé ci réseaux sociaux yi, muy Facebook, muy Twitter, di Instagram. Mbégte la pour képp kuy sénégalais, waaye tamit fépp fu sénégalais nekk.
Lii nga gis sa doomu réew am ndam lu ni mel, ñëpp a ngi ko doon partagé.
Mais lii sax, de plus en plus ndaw yi dañ ko jël, parce que ku ci nekk boo amee sa doom da ngay bëgg mu def franco arabe, parce que yu mel ni ya tax, ndax lii dafay neex nga dégg sa doom muy réciter ba di ci am ndam. Donc ñu koy féliciter encore une fois te di ñaax aussi parents yi ñu daal di continuer aussi li nga xamante ne moo di éducation islamique bi.
Jaajëf. Ay baax na. Beneen vidéo bi ñuy gën di partager rek mooy boobu ñu xam ni du vidéo bu baax bi, du soxna si.
Waaw, du soxna Waaw.
keneen la woon, ci atum 2020 la woon. Donc loolu d'ailleurs moo taxoon ñu gën a fësal suñu information comme bii. Jéem nañu jot ñi leen jege, ñu leeral ñu, indil ñu ci ay leeral que ni kii du soxna si, kii keneen la. Ci beneen situation Fële ca Louga.
la woon, ci 2020 la woon, du 2022. Voilà.
Donc soxna Ciss moom ñu ngi koy xaar tey jii ci bu 17h45 jotee fële ca AIBD, fas yéene fanaan Ndakaaru jeudi bi, ci alxames bi mu fas yéene fee jóge dem fële ca Touba. Jaajëfal internet yeeg ñi doon commentaire ñoom ñëpp, internet yi.
Waaw, yéen
ñëpp. Dama bëggoon joxe résultat bi.
Est-ce que duñ bàyyi ba suba? Bàyyi ba suba.
Wanaan leen image cachée bi ba xam.
Bàyyi ba suba.
C'est que dama fi amaat beneen image cachée bu saf, temps yi dafay saf.
Non, bàyyi ba suba. Bii sax mënoon nañ ko bàyyi sax ba jeudi. Ñu jël beneen image cachée bi.
Xool leen bu baax. Commentaire leen bu baax ñii. Def leen hashtag, ngeen def Midi Plus wala ci sunu net, Facebook Live, YouTube Live, Instagram Live. Am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee ngeen dem ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias, ngeen commentaire. Ki ñu nar a choisir fii dañ koy yóbbu directement ci Jili CSB, mooy sponsor officiel.
Tànn téléphone.
Moom téléphone portable la. Gis ngeen yii Galaxy Z Fold 4 ak Galaxy Z Flip 4. Donc c'est hyper important ngay seetaan ñu lay wax, jox xibaar yu wér te wóor ci li xew ci internet bi, informer leen, sensibiliser leen, alerter leen, ba pare leen may cadeau. Fii rek lay xewee ci Télévision Futurs Médias.
Ci en plus de plus précisément si li xew ci biir internet.
Mooy heure bu baax bi.
Waaw.
Donc tàggatool nag yow la bàyyi nga fanaan fii.
Donc di leen jox dig daje demain incha allah.
Mais gars yi ngi laajte ku la solal robe bu bula bi de.
Lii. Mary's Collection.
Ci jabaru imam.
Mary's Collection.
Ci jabaru imam.
Mary's Collection maa ko moom. Ma jaaraale rek.
Ci jabaru imam.
Defaale samay waaw, jabaru imam, jabaru imam du kii.
Voilà, léegi joxel.
Tonton Vieux, bàyyi ma, Mary's Collection la. Ah waaw, robe bu simple. Après di ngeen ko gis ci réseaux sociaux yi, bien sûr ñu posté ko. Donc en attendant ñu leen di jox daje demain incha allah ci beneen numéro lu xew ci biir internet bi. Tey nag Ndiaye, damay nuyu sama yaay spécialement. Sama yaay, elle a découvert le mot Snap ak l'application, ñu ngi bëgg a dee. Wallaay.
Te pourtant daf ñuy seetaan, ñoom dafñuy dégg ñuy wax Snap.
Ñuy dégg, mais moo tax nag mu dem installé ko ba pare naan maa ngi ci Snap bi. Maman.
Macha Allah, di ko nuyu yaay Mary Bey Diouf, xam naa ne mi ngi seetaan comme ni mère yëpp, ah sunu yaay yëpp ñuy seetaan di ñu ñaanal. Yaayu kan la? Yaayu Mame Fatou Ndoye, mère Ndoye.
Waaw, mère Ndoye aussi ñu Waaw, ay ñoom kay nee nañ grâce à nous ñu ngi jàng bu baax léegi, soxlootuñu sax di laajte lu bëri.
Bari na ci ay mère yi ñuy seetaan. Macha Allah, Mame Fatou Ndoye tey mooy anniversaire am sax.
Ah, joyeux anniversaire à elle.
Waaw maam.
Jigéen la de.
Happy birthday. Dundal sa dund am na njëriñ. Jaajëfal leen vieux, jaajëfal la yow mi nekk ci réalisation bi, nekkoon ci réalisation bi. Jaajëfal Youssou Silla mi doon jàpp ci éléments yi. Jaajëfal team bi nekk ci ginnaaw yëpp, ñoom madame Guissé. Jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.